Malick Diop bokk ci ñoom, di kenn ci syndicat yu liggéeykat yu télécommunication, moo ko xam ne sànq ci ab ndaje gu ñu doon amal. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, gis-gis ak RFM la ñuy jeexalee. Gannaaw yéenekaay yi lay doon, manifestation yi ci Sénégal ak conséquences yi ñu am ci wàllum koom-koomi réew mi, loolee la ñuy waxtaanee.
Barthélémy Ngom.
Rafetlu seen ànd ak mbokk yi, jërë ngeen jëf. May sa mbay moo ne ci machine bi mook Aliou Ba. Diggante 2 fan ci weeru juin ci atum 2023 jàpp 13 ci weeru février ci atum 2024, Moussa Bocar Thiam dagg na internet bi ci données mobiles yi ci lu toll ci 13 yoon. Loolee nag, liggéeykatu xarala yu bees yi daal di ko xayma ci koppar, nee na jural nañu perte yoo xamante ne natt nañ ko ci 3 milliards. Daanaka secteur yi yëpp la mbir moomu le laal, dagg googu ñuy dagg internet bi. Ba tax na ñoom liggéeykat yi ne daanu ko manifester doxalinu Moussa Bocar Thiam ci seen i bërëbu liggéeykaay, rango ay musóor yu xonq, amal ay journée de débrayage. Sànq lañ ko xamle. Mafali Ndiaye kenn ci ñoom, kàddu yu mu dénk Boubacar Dieng.
Dama ne essence baa ngi nii, nit ñi bu ñuy taal essence li jëlee di ko taal. Pour autant, est-ce que tax nañu jël ni kenn du jaay carburant? Briquet bii taal pneu mooy taal gaz bu ñuy ndékkee, mooy taal gaz bu ñuy añee, mooy taal gaz bu ñuy reeree. Est-ce que tax na pour autant ñu ne di manifestation boobu la conséquence mooy kenn dootu jaay ci almet, kenn dootu jaay briquet? Donc loolu, je pense que nit ko am xel du doxalee noonu. Société boo koy def, da ngay mesurer actes yi ngay xool, da nga koy posé, xool ban jeexital la am ci askan wi. Parce que mënuñu bu ñu nee xat ga lay na rek, ministre bi ne nañ couper internet. Loolu lu yomb la. Ñun nag ñu ne dafa am benn taxawaay bi nga xam ne dañ koy am tey, parce que dañoo sonn ci bu ñu problème amee rek ñu ne nañu couper. Parce que ñun kenn fay ñu pour ñu couper internet, dañu fay pour ñu liggéey ndax internet mën a dox. Donc moom bu dee couper la, moom nañu couper ñu, mais désormais ñun dootuñu nangatu di couper dara. Bu moom xam ko, moom duñu couper dara. Moom bu dee couper day ñëw na ñëw moom couper. Dañu fay pour ñu rétablir un service, dañu fay pour la continuité d'un service, kenn fay ñu pour ñu couper. Moom nag bu fekkee ne yaakaar na sécurité bi, loolu moom la ñoo couper boppam, mais ñun dootuñu couper te ñun. Loolu nag ci lañ commencé tàmbali ñun mener ay action, parce que tey jii boo demee suñuy entreprise, maanaam banque nañ suñuy loxo ci 2 waxtu ne duñu liggéey, pour wane suñu naqar, pour wane suñu mépris, pour wane suñu dëggu par rapport ak li nga xamee ni moom da ko jël comme décision. Beneen boo ci topp mooy dañoo def comme ni moo takkee nii brassard rouge, parce que action yi tàmbali nañ ko tey, mais kenn xamul fu muy mujjee. Parce que nag léegi nag ñun nag léegi mënuñu toog rek di xaar moom mu jël décision bi nga xamee ne de manière unilatérale la koy jëlee, da koy dee xool ci coobare boppam ne di vraiment prêt di jël lay naan ay sécurité nationale ba di gàllankoor liggéeyu nit ñi léegi nag.
Mu ngoog, étudiants yi ca université bu Ndar sànq lañ doon amal ab ndajeek taskatu xibaar yi. Ñoom nag nee nañu lu ñu bëgg daal mooy nu delloo leen néewub seeni naataango boobule di Alpha Yero Tunkara mi nga xamante ni dafa ñàkk bakkanam ci manifestation ya fa woon àjjuma. Nee na ñu it bëgg nañu ñu jox leen résultat yi tukkee ci autopsie bi. Kenn ci ñoom yore seen kàddu, Souleymane Diallo, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Suñu métit si ñaawteef yi nga xam ne yii di état gouvernement bi ñu ngi koy def, parce que benn bi si jëkk mooy kii nga xam ne mooy suñu camarade bi nga xam ne dañu ko buum, muy Alpha Yero Tounkara. Lii nga xam ne mooy néewam ba tey jii nii mënuñ si jot. Ndaxte lan? Ndaxte rapport li bi nga xam ne mooy rapport autopsie bi, nanguñ ko jébal ñi nga xam ne ñooy famille bi, nanguñ ko jégal ñi nga xam ne ñooy étudiants yi. Te li si gën a garaaw mooy dañoo nekk di jéem a teg pression ñi nga xam ne ñooy famille bi pour ñu suul ci nu mu gën a gaawee. Te xam nañ ne bés bu ñu xasee ba suul, maanaam ñoom lépp lu ñu wax ci rapport bi amul possibilité pour ñu mën ko weddi, ñu mën def contre expertise mën ko weddi. Donc loolu mu nekk benn acte boo xam ne ñun dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Bu loolu weesoo, ki nga xam ne mooy suñu camarade bi, bi ñu ko boomee, autopsie bi lan moo tere woon ñu defee ko fii nga xam ne mooy Ndar? Amoon na tamit barki démb benn ambulance gendarmerie bu ñëw fekk nijaay ji ca hôpital ba, ne ko da ngay jël néew gi, ñu yóbbu ko dem suuli ko. Te loolu noonu kenn d'accord si famille li nga xam ne nijaay ji bañ na ko, te ñun ñii di coordination des étudiants de Saint-Louis dañ ko bañ.
Mu ngoog, étudiants yu Saint-Louis yi nga xamante ni daal li ñu bëgg mooy ñu delloo leen néew seen naataango boobu ñàkk bakkanam ci manifestation ya fa woon ci àjjuma, waaye it wax leen liy tukkee ci autopsie bi. Manifestation yi fi jaaroon diggante 2021 jàpp 2023, ñi ci yàqule woon jotaguñu benn ndàmpaay. Ñu ci bëri ci ñoom nag, daanaka boo seetloo ba ñu yàquleek léegi dañu nekk di soox. 145 station service la ñu saccagé woon. Auchan it bari na lu mu ci yàqule woon. Ana Rocha.
Léegi mu mat 3 at gannaaw fitna bi amoon mars 2021, ñi ci ñàkkoon seen alal di xaar ba tey jot seen ndàmpaay. Ñu ci mel ni waa Auchan nga xam ne saa yu manifestation amee bokk na ci ñu njëkk a yàq. Weeru mars atum 2021, 10 magasin Auchan ak 9 la ñu daal di yàqate, jural Dégâts bu toll ci 10 milliards ci suñu koppar. Nga teg si lu ëpp 300 ci ay ndaw yoo xam ne ñàkk nañ seen xëy, dañ leen yóbbuloon chômage technique, ñuy jot xaaj dong ci seen salaire. Diggante 2022 jàpp juin 2023, ci yeneen fitna am yeneen magasin Auchan yu ñu daal di yàqate. Daanaka loolee waral direction Auchan jël dogal tëj magasin Auchan yi newoon Pikine ak Scat Urbam. Bu weesu Auchan, station service yi itam dañuy jànkonteel jafe-jafe yooyule. Atum 2021, lu ëpp 60 ci ay station lu ñu daal di song, yàq ko, andi perte bu toll lu ëpp 2 milliards ci suñu koppar. Ñu teg ci 2 at, manifestant yi songuwaat station service yi ba daal di yàqate lu tollook 65 ci ñoom. Ñi yëngu ci secteur boobee daal di ñàkk lu ëpp 3 milliards ci suñu koppar. Boo ko xayma kon, secteur bi diggante mars 2021 ak juin 2023 ñàkk na 6 milliards ak 200 millions ci suñu koppar. Mu ne day amal nañ ci ay yoon yoon ay ndaje, nguur gi jël ci ay engagement, te ba tey ñu ngi xaar ndàmpaay yooyu le. Teg si nag 100 milliards ci suñu koppar yi nga xam ne ay perte commerciale lañu ci li nga xam ne moo di transportu carburant bi. Loolee waral muy station service yi, muy waa Auchan, ñu ngi xaar nguur gi bàyyi leen xel ci projet de loi bi nga xam ne moom la ñuy lam-laamee fan yi, muy loi d'amnistie bi.
Ana Rocha, manifestation amoon na ca Mbour démb. Tey nag moom Ndeye Mati Dieng, suñu ndaw la fa, dafa xëy doxantu ca marché central ba. La ko commerçant ya wax daal leer na nañ. Ñu ne dañoo bëgg daal ñu gën a taxawulee, ñu gën leen taxaw ci wàllum kaaraange, ndax saa yu manifestation amee, ñoom jaaykat ya, commerçant yi ñoo ci gën a loru. Ñu ànd ak Ndeye Mati.
Mënuñu lu dul tëj seeni boutique daal di lalli heure bu yëngu-yëngu amee ci Mbuur. Ñoom ñi leen nga xamante ne nag ay jaaykat lañu ci marché central bi, ne lu ni mel deful lu dul yàqal leen. Matar Diop mooy seen njiit.
2021 ba léegi, bu manifeste amee, dañuy jéem a ñëw dugg ci marché bi di taal ci bunt bi. Loolu rafetlu wuñ ko. Dañuy kurti kurti ba am suñu tuut. Yaakaaruñ benn gouvernement. 2021 ba léegi, ñaata boutique ñoo lakk? Pourtant mosuñu gis benn politicien ñëw di ñu massaw ni ñu jàppaleen ci li. Donc ñun dañuy suñu bopp la ñuy liggéeyal. Ku ne am nga droit politique, mais booy politique wala ngay manifeste, nga xool fa nga koy defee, bàyyi suñu marché. Loolu dootuñu ko nangu, dootuñu nangu ko ñëw di manifeste su dugg suñu marché. Loolu c'est fini, dootuñu ko nangu. Nañ ñu bàyyi suñu marché.
Ñuy sàkk kon ci ñiy ñaxtu ñu leen di maytu, waaye itam ci kilifa yi ñu gën leen a aar.
Ñuy alerter nag préfet yi nga xam ne moo yor suñu kaaraange. Nañ ñu dimbale ci kaaraange. Politiciens yi nañ ñu may jàmm. Ñun dañuy liggéey, taluñu xooloo, taluñu xëy. Bu ñu xëyee dimanche sax dañuy xëy liggéey. Ñu ngi protéger seeni mairie, ñu ngi protéger seeni préfecture, ñu ngi protéger leneen. Noonu la ñu war a protéger parce que ay Sénégalais lañ.
Ñoom ñi leen nag ne dégg nañu am na ci kuréel yoo xamante ne xamle nañu ni dinañu bank seeni loxo. Ñoom ñiy jaay ci marché central bu Mbour ne duñ ci bokk. Matar Diop.
Amul benn politicien bu mos a ñëw ne ñu jàpp leen ci li. Amul. Grève ñu tey, grève ñu ëllëg. Bu ñuy grève xanaa ceeb bu seer ak diwlin gu seer ñu wàññi. Mbuur fii amul ku fiy grève. Incha Allah ci marché yëpp daañ fas yéene ubbi liggéey suñu liggéey.
Njiital commerçant yi nekk ci marché central bu Mbour di sàkku ci naataango jaaykatami ñuy sàmmonteeg seeni cotisation ngir ñu mën di fay vigile yi nga xamante ne ñoo yore seen kaaraange. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, ñi nga xamante ni ñoom ñooy collectif gi ëmb ñi ñu jàpp tëj leen ci kaso bi boobaak léegi, tax ñu duppee leen ay prisonniers politiques, ñoom nee ñu daal nañu libéré ñëpp, bàyyi ku ci nekk ci ñoom mu ñibbi këram. Ne ñu nag loi d'amnistie bi ñuy ruumandaat ci fan yi daal bëggul ñu mukk mu duggul seen nopp. Li ñu bëgg kay mooy ñu bàyyi seen doom ñu ñibbi. Nee nañu nag daañu amal doxub ñaxtu samedi ak jàmm. Déposé nañ sax ba pare benn demande d'autorisation. Papis Jim bokk ci collectif googule, kàddu yi mu dénk Mamadou Sy.
Pour nous, le prolongement du mandat du Macky Sall.
Yokkuteeg mandat Macky Sall day nuroog rek yokku durée bi détenu politique yi nekk ci prison ya, te ñun duñu nangu ñuy nekk ay monnaie d'échange. Jot naa lu toll ci 10 appel ci ay détenus, ñoom ñëpp benn kàddu la ñu am, ñuy xamle ni amnistie bi Macky Sall di wax amnistie am la moom. Ñun ànduñu ci. Lu ñu bëgg moo di ñu daal di ñuy juger, ndaxte ñoom xam nañ ni defuñu dara. Nit nag munoo faat ay bakkan dellu naan da ngay def amnistie. Léegi nag ñi nga xam ni ñoo ñàkk seeni bakkan, seeni waajur ci yan anam la ñu war a nekk? Ñoom nga xam ni ñoo ngi doon xaar yoon daal di def liggéeyam ngir rek ñu am justice. Njiitum réew mi nga xam ni mu ngi wax mbirum apaisement, aljuma bu ñu génn lu ëpp ay fukki fukki nit yóbbu nañ leen kaso. Nan la ñu mën a comprendre mbir moomu? Ñun nag dugal nañ demande de marche, respecté nañu 3 jours yi ñu wax. Samedi bu ci Yàlla àndee dinañ dem ca Place de la Nation wane fa lu ñuy naqari. Dinañu wane itam lu ñuy téye xale yi neexuñu, li ñuy jàpp ci ay nit itam neexuñu. Leneen itam lu ñuy nar a ñaawlu moo di lu ñu tuxal élection yi, ndaxte loolee def ñuy impacté.
Par rapport au non-respect du calendrier électoral, parce que ça nous impacte directement.
Plateforme Aar Suñu Élection, manifestation gi ñu nas samedi ak jàmm, nee nañu am autorisation ak ñàkk ko cee am la ñu yemale, daañu manifester ndeem soob na suñu borom bi. Malick Diop bokk ci ñoom, di kenn ci syndicat yi travailleur télécommunication, moo ko xamle sànq ci ndaje gu ñu doon seq taskatu xibaar. Ñu delluwaat wax ci projet de loi d'amnistie bi nga xamante ni daal ñu ngi koy càmbar ci jamono ji. Ñu def ci focus, dellu si waat ci forme de pardon boobu nga xamante ni ndax am na ay limitam déet ci wàllum yoon. Mohamed Ali Mouba gëstu na ko.
Amnistie, boo xoolee bu baax, député yi ñu wootee loi ngir effacer lépp loo xamante ni visé nañ ko ci wàllu fait. Sénégal nag am na ñetti loi d'amnistie. Première loi bi ñu jël mooy 1976, Léopold Sédar Senghor moo ko woteloon ngir ñu effacer crise 1962 diggante Léopold Sédar Senghor ak Mamadou Dia. Ci lañ ko gracier, ñu amnistier ko, daanaka ñu fàtte lépp loo xamante ni doxoon na seen diggante. 1991, beneen amnistie amaat, loolu ci conflit Casamance bi, Abdou Diouf moo nekkoon président. Ñu woote kon loi boo xamante ni day tax combattant MFDC yi, rebelle yi nekk Casamance, daanaka kenn dootu leen toppee ci dara ci lu ñu jot a def diggante 1er août 1987 ak 1er juin 1991. Naka noonu itam, bu Abdoulaye Wade yegsee ci nguur gi ci 2000, daanaka 2 at la teg mu jël beneen loi d'amnistie. Moom nag dafa amnistie fait yi amoon diggante 1er janvier 1983 ak 31 décembre 2004. Loi boobu la ñuy woowee loi Ezzan. Daanaka ñu jàpp ni dañoo amnistier, jàppale kon képp koo xamante ni loxoom dafa laale woon ci rey juge bii di maître Seye, ñoom Clédor Sène ak ñeneen, ñu baaleen, ñu faase lépp. Bu fekkee ni nag président Macky Sall moom itam dem na jusqu'au bout ci lu ñuy wax nii ci wàllu loi d'amnistie, moom itam dina am loi d'amnistie am comme yeneen président yi fi jaar. Waaye nag attention, loi d'amnistie taxul ñu effacer lépp, ça dépend nu ñu bindee loi bi, ndaxte ci loi bi ñuy wax ni li ñuy njëkk a xool surtout mooy daanaka déchéance bi, ndax loi boobu dugal na ci lu ñuy woowee wàllu élection, ndaxte fu mu toll nii kii di Ousmane Sonko munul woote, munuñ ko wooteel ci 5 at.
Mohamed Ali Mouba, commission d'enquête bi nga xamante ni dañu ko taxawaloon, commission d'enquête parlementaire ngir mu liggéey ci corruption gi ñu ne dafa am ci ñenn ca ña nekk ca Conseil constitutionnel, daanaka nag liggéeyam noppi na. Ministre de la Justice nag dafa saisir Assemblée nationale gannaaw information judiciaire ba nga xamante ni daal mu ngi ko ubbi gannaaw plainte bi juge constitutionnel bi di Cheikh Ndiaye déposé. Juge boobu nag, plainte boobu liñ ci jublu mooy diffamation, outrage à magistrat ak yeneen. Ñu teewlu ci député bi di Adji Mbergane Kanouté ci jokkoo beeg Fama Dione.
Ñun ñi nga xam ne ñooy Assemblée nationale, booba tey suñuy wax ak suñuy jëf dañ ci am constance, ndax ne woon nañu ne ni ko règlement intérieur bi mayee en son article 48 que ne commission d'enquête parlementaire, bés bu plainte amee, bés bu information judiciaire tijjee ko, kon liggéey commission boobu noonu day dakk. Donc ci loolu la ñu nekk, ndax tey jii gis ngeen ne kii di ministre de la Justice génn na wax na que ne information judiciaire tàmbali na, tijjeeku na. Kon ni ñu ko règlement intérieur bi maye woon ñu tijji ko noonu tamit lay taxee li nga xam ne mooy liggéeyu commission d'enquête parlementaire bi war a am njeexital.
Liggéey bi, est-ce que amoon na fu ngeen ci tolloon? Est-ce que am na lu mu jotoon a def commission boobule?
Waaw, mais commission bi ñu ngi doon liggéey, commission d'enquête parlementaire ñu doon liggéey, te xam ngeen ne li nga xam ne ñooy membres yi, dafa am loo xam ne la article 48 wax mooy que ils sont tenus par le secret li ñuy liggéey au niveau génne. Donc li ñu mën rek mooy def rapport daal di ko jébbal fu ko war a jébbal, waaye ñoom ils sont tenus véritablement par li nga xam ne mooy secret, nga xam ne sax dafa am daan yoo xam ne dañ la koy teg ñoom bu ñu génnee wax ay daan dañ tegu seen kaw.
Tension politique gi ci Sénégal, Abdourahim Kébé di colonel bu à la traité, bokk ci parti ba woon di PASTEF, mu ngi sàkku nag ci njiitu réew mi mu daal di fexe ba dëggal dialogue inclusif, maanaam dialogue boo xamante ni ñëpp a ci bokk, te mu woote ko ba noppi nag libéré Ousmane Sonko ak mboolem ñi ñu teg loxo te ñu jàppee leen ay prisonniers politiques. Moom nee na daal jox na carte blanche Macky Sall ci dialogue boobule. Mu ngi ko wax nag Ousseynou Diop, suñu ndaw la ca Ndar.
Réewum Sénégal jamono jile ci li mu nekk mooy gutt. Loolee la ki nga xamante ni mooy Abdourahim Kébé di colonel à la retraite xamle. Moom gis na ni président Macky Sall li mu annulé lu jëm ci wàllu élection yi, loolee jaarul benn ci yoon.
Dafay xool nan lay def pour continuer toogaat tuuti. Xam nga, nguur kenn du ko ñedd.
Ci lu jëm ci wàllu dialogue bi njiitu réew mi daal di woote, moom colonel Abdourahim Kébé jàpp na ni duñ ko dummóoju, waaye nag ngir loolee mën a am, force condition yu ni mel, président Macky Sall daal ciy taxaw.
Pastef dàqul benn yoon ñu wax le principe du dialogue. Nan la ñuy dialoguer koo xam tey mu ngi nekk en prison?
Ousmane Sonko ngi nekk prison, Diomaye mi ngi nekk en prison, ces cadres de Pastef yëpp ñu ngi nekk en prison. Ensuite, avec quel parti?
Kaddu yi nga xamante ni njiitu réew mi daan na koy xamal ci ndaje boo xamante ni amaloon na ko ak ay taskatu xibaar yu nekk ca bitim réew, di wax ci wàllu force occulte, moom daf ko ñaawlu.
Xëy na dafa bëgg wax ni su fekkente ni defuñu ko, dëkk bi dana jaxasoo ba nga xam ni dana am coup d'état militaire. Waaye loolu ma wax si lenn, xam nañ ni Macky Sall am na benn scénario boo xam ni masu ko écarté. Maanaam man sa coup d'état militaire dama koy tuddee coup d'état par baara yégo.
Colonel Abdourahim Kébé nag jàpp ni njiitu réew mi léegi moom jàmmu réew mi ci loxoom la ne. Gis na ne sax li mu war a njëkk a def mooy kii di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dañu leen war a bàyyi ci nu mu gënee gaaw. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ñaare li ñuy seetlu fii ci Sénégal mooy ku doon njiitu réew mi ba dem, yenn saa yi ku ñëw bees, seen diggante du faral di ratax. Loolu nag am na ay analyste politique ñu ko jàngatee warul woon demee noonu. Moo ne dañu yaakaar ne daal ki dem ak ki ñëw bees dañu waroon lënkaloo waxtaan, su ko defee kenn ki mun di yedd moromam, démarche bu rafet. Su ko defee sax mën nañu dem ba installer benn conseil des sages wala boog benn cadre de concertation, maanaam benn cadre boo xamante ni dañ ciy waxtaan moom ancien ak nouveau président bi. Su ko defee yenn yi ñu mën koy moytu ci réew mi. Nafissatou Sylla.
Senghor, Diouf wala sax Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp ku ci nekk da ngaa sempi sa loxo ci gestion nguuru Sénégal ca ba ñu jeexalee seeni mandat. Te moonte de ku ci nekk war nga am loo mën a indi ci xam-xam, ci mënin wala sax ci xalaat ngir dooleel la li nga xamante ne moom mooy réew mi. Seetlu boobee la Mamadou Sy Albert di analyste politique daal di am.
Ku ci génn da ngay bàyyi nguur, doo buggati wax sax lu jëm ci Sénégal wala ci jëm ci doxalinu réew. Yeneen réew yi, président de la République, même boo bàyyee fonction bi, da nga war a am njëriñ, ndax capital bi nga am, secret état yi nga am, expérience bi nga am, état bi daf ko war a jëriñoo.
Pape Amadou Fall di naataangoom, moom itamit taxawaay boobee la am. Mu gis ni ancien chef d'état yooyee ñu mën a am njëriñ lañu ci doxalinu réew.
Fi ñuy séentoo li nga xam ne moom mooy suñu njiitu réew mi nga xam ne jeexal nañu, mooy ci wàllu nga xam ne moom mooy seen taxawaay, ñu wone fulla ak fayda, wane li nga xam ne it moom mooy seen cawarte ci gunge seen réew ci wàllu taxawaay, taxawee sa réew, jëriñ sa réew ci wàllu nga xam ne moom mooy nekkin.
Mamadou Sy Albert jàpp ni sax dañ leen war a tegal benn bànqaas boo xamante ne ci la ñuy mën di yokk xalaat nit ñi.
Benn mécanisme wala benn structure fi ngay daje ak ancien président, fi ngeen di mën a waxtaane, waxtaanu fonction bi, waxtaan réew mi, wax ñu xelal la. Ki nga xam ne yore na nguur 10 at wala 20 at, li mu xam ci nguur, yow mii bees mënoo xam loolu. Donc il faut ñu créer benn structure, conseil des sages de la République, mu commencé foofu. Léegi da ngay gis les hauts fonctionnaires, suñu paree liggéey, ñu dem retraite, dañuy génn seen loxo, rocceeku. Loolu état bi mooy perte ci loolu.
Mamadou Sy Albert nag ne loolee dinay jafe loolu, ndax liñ fi nemmeeku ba noppi moo ni njiitu réew bu toog du jubóog mukk njiiti réew mi fi jóge.
Culture boobu, lu tax amuñu ko mooy que xiiroo ak ŋaayoo bari na lool lool lool. Bu ñu fal day xeex mu remplace. Loolu la ñu gis ci Diouf, Wade naka noonu, Ablaye, Macky Sall naka noonu.
Waaye ak nu mu mënti demee nag, dañu war a jàpp ni ab république li koy doxal mooy ay institution yu am doole, waaye tamit ay nit yoo xamante ne seen xarañteef foo ko séntu rek romb na fa.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Débrayage bi yenn ci ay syndicat jàngalekat woote démb ak tey ca kaw ca Kaffrine nag, respecté nañ ko fu baax, respecté nañ ko bu baax. Démb ak tey yëpp daanaka classe ya la ca ëpp dafa tëju. Mu di nag loo xamante ni secrétaire général lu SAEMS Bafa nee na daal rafetlu na ko bu baax a baax. Wandi fa maa ne lay wuyoo, ñu teewlu kook Ndeye Awa Bey.
Déjà ñun suñu collège rek 100 % moo am. Ñaari collège yi yëpp boo leen boole, kenn jàngalewul tey suñu école. Lycée aussi, ils ont suivi à 80 %. Yeneen collège yi aussi, ils ont massivement suivi le mot d'ordre. Donc ñu ngi ciy sant di ci gërëm enseignants yëpp. Motif bi nag lenn dong la. Ah, on a mis en place benn structure bu tudd Aar Suñu Élection, buy regrouper toutes les organisations faîtières, les syndicats, les éléments de la société civile, et cetera, et cetera, muy ñëpp aussi ñu toog pour que ñu xool comment faire pour que les libertés qui sont en train d'être bafouées, les gens qui sont en prison, la constitution qui est en train d'être torpillée, que vraiment ñu mën ci jël ay solution. Léegi nag ci nekk li nga xamante ne ci loolu secteur boobu noonu ngay yëngatu aussi, nga jéem ci def ay jéego. Jéego yooyu noonu moo indi que tey ñu mën a dem un plan d'action bi nga xamante ni vraiment moo waral ces 2 jours de débrayage là.
Ñu des ba lay ci wàllum njàng mi ak sëriñu daara yi bokk ci fédération nationale gi ëmb association école coranique yi ci réew mi. Ñoom nag 2 fan a ngi nii ñu doon waxtaan fële ca Ndiassane Ñu ne dañu bëgg a taxawal ay stratégie yoo xamante ni dana mën a tax ñu ñoŋal seen nekkin, ñoom sëriñu daara yi ak seeni taalibe. Wëlbatiku nag daal di ñaawlu crise politique bi Sénégal di nekk di dund ci jamono ji, sàkk ci njiitu réew mi ngir dialogue bu mu woote daal mu fexe mu doon dëgg te mu doon dialogue bu gën. Cheikh Anta Diop.
Ñii di ay sëriñ daara, di jàngalekatu alxuraan, jógo ci 46 département yi nekk ci réew mi, dikkoon fii ci Njaasaan, doon fi waxtaane seen nekkin ak jamono yi jafe-jafe yi nga xamante ne ndongal daara yi am nañu ko. Imaam Adama Seck di premier vice-président Fédération nationale des associations d'écoles coraniques bu Sénégal.
Ku wax daara xam ni daara moo jafe-jafe ñoo ànd. Am na yu baree baree bari yoo xam ni càmbar nañ ko ci suñu diggante ak état d'abord, parce que état du Sénégal, ku ne xam na ni digganteem ak daara lu yàgg la. Am na ay yu bees yoo xam ne yi président de la République def na ko fi. Am na ci loo xam ne lii laaj na ñu def ci ay taxaw seet yi nga xam ne da koo tuddee ndimbal ci fonds de dotation bi la koy génne, mu war a jëm ci daara yi. Yooyu yëpp fédération bi, boo jëlee mbirum santé rek, daara am na ci ay jafe-jafe yu dul jeex, maanaam nan la ñuy def ba nekkin yu gën a mën a yéwén ci daara yi.
Fédération bi ñoom it nee nañu mënuñoo waxtaan te duñ ci tuddaale jafe-jafe yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko jamono yi ci réew mi.
Sëriñ daara yi mënuñu fay daje ci Njaasaan ba jógee fi te xëy na situation réew mi duñ ci wax. Liñ ci gis mooy dañuy ñaan classe politique bi yëpp ñu ànd ak dal, ñaan réew mi yëpp aussi ñu ànd ak dal, ba lépp loo xam ne lii gis nañ ne mooy suñu cosaan ci démb ba tey ak ëllëg, incha Allah taala, luñ ca war a def tañ war koo waxtaane te teg ko ci dëgg, loola kenn ku nekk la cay sa wàll nga def ko. Fexe ba aussi delloo si waat nag confiance bi nga xam ne ak jàmm ji nga xam ne ji moom lañu mës di am fii ci réew mi te ñëpp nawee ñu ko.
Sëriñ daara yi nag nee nañu am na lu leen metti lool, yenn sëriñ daara yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi leen tëj ci kaso yi.
Sëriñ daara yi nga xam ne ñi ngi ci kaso yi, am na ci ñoo xam ne ñi jàpp yi leen fa jàpp, ñoom xam nañ ne du noonu, donte am na ci loo xam ne xëy na mën naa nekk ay erreur.
Fii ci Njaasaan tabax nañ fi ab téere def ci seeni jafe-jafe, nee nañ dañ koo bëgg a teg ci loxoy njiitu réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Bitim réew, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu Barthélémy.
Ñu tàmbalee ko ca Égypte, ab tiis wa fa ci gannaaw benn accident.
15 ñoo ci ñàkk seeni bakkan, juróom-ñaar jële ci ay gaañu gaañu ci ab mbëkkante yi nga xamante ne ay oto yu bëri ñoo ko def. Accident bi nag mu ngi amee ca koñ bii di El Amaraya, nekk ca yoon désert Égypte, diggante Le Caire ak Alexandrie.
Ca République démocratique du Congo naka noonu tiis, bateau moo fa suux, ñu bëri jëlee ci ñàkk jaaree fa ñàkk seen bakkan.
Ca fleuve Congo la ay fukki fukki doom yi aadama ñàkk ci seen i bakkan. Am na ñu bëri ña nga xamante ne ba jamono ji tegaguñ leen gët. L'accident bi nag mu ngi am dimanche, ñaari gaal ñoo mbëkkante. El Hadj Ndiogou Diène.
Jéye ji mi ngi xew dimanche ci suba ci penkuk capital ba di Kinshasa. Ñaari bateau yu fees dell ki nit ak i marchandise ñëw mbëkkante ci diggu dex bi. Gannaaw bi loolu xewee lañ daal di tàmbali wër bi, kilifa yi ànd ci ak sapeur pompier yi. Loolu nag ngir fexe ba daal di génne ci ndox mi lu ëpp ci néew yi. Ba fii xamuñu limuk nit ñi ci sowee, waaye buñ xoolee image yi mën nañoo njot ne lim bu takkoo takku ci doomu aadama faatu nañ ci accident ci géej gi di am lu bëri ci fleuve Longa foofa ca RDC. Li koy waral mooy surcharge bu gaal yi. Loolu nag ci réew moo xamante ne dex yi dañoo am solo lool, ndaxte réew ma amul tali yu baax yoo xamante ne woto yi din fa mën a jaar na mu waree. Jëye yu ni mel amoon tam foofa ci weeru août, weeru octobre, wante tam ci lu yàggul dara ci weeru janvier bi weesu. Bii accident nag waral ba kilifa yi taxaw ci jëli matuwaay ngir matal kaaraange gi ci wàllu dem ak dikk ci géej gi foofa ca RDC.
Ca République démocratique du Congo la ñuy des ba léegi ak ab groupe ay rebelle ñi bombardé ab camp daw làqu ca Nord Kivu. Ñetti civil ñoo ca ñàkk seeni bakkan, juróom-ñett jëlee ci ay gaañu gaañu. Rebelle yu M23 nag ñoom neewuñ ñoo def lu ni mel, ñoo def congu jooje, waaye ñoom daal ñu ngi dëggal talaata ni ñu ngi jëm ca ville bi di Sake, jegeyantoog Goma. Ca Nigéria, juróom wala bokk ñeenti nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ab cong nga xamante ne moo amee ca Kawra, nekk ca état wu Zamfara. Police ne ñi def lu ni mel yóbbaale nañ lu toll ci 40 doomi yaadama, ay jigéen ak i gone bokk ca.
Ñu dem ci fële ca Gaza ak guerre ba fa, bilan bi nag nde mu ngi gën di tiis.
Ñu ne bilan ba waa Hamas siiwal, 28 576 ci ay doomi aadama yi ñàkk seen i bakkan, ña ca jële ay gaañu gaañu ñu xaw naa jege 70 000 ci doomi aadama bi guerre gi dooree ba léegi. 103 nit nag ñoo ñàkk seen bakkan ci diirug benn benn bés. Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Georges Déthié.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Ñu njëkk a àddu ci wàllum tàggataram, xibaar yi nga xamante ne moo ñeel suñu gaynde bi di Krépin Diatta.
Waaw.
CAF nag dafa mel ni jël na ay sanctions jëmee ci moom.
Waaw, ci ay xibaar yi nga xamante ni mi ngi bawoo ci quotidien L'Observateur bu tey jii, ñoom nag dal nañu xam ne ni ki nga xamante moo di Krépin Diatta dañ ko daal di suspendre ñeenti match, ñaar yi nag maanaam du ko joué. Am na ñeneen ñaar yi nga xamante ni ab sursis la, ba pare ñu tegal ko si amende 10 millions francs CFA. Gannaaw loolu itam, ñun daal dinañu woo ñi nga xam ne ñoo ŋànk football bi di waa Fédération sénégalaise football. Ñoom daal nañu xam ne effectivement Krépin Diatta daal nañ ko auditionné visioconférence. Moom waa CAF ñoo daal def lu ni mel, ànd seeg kenn ci Fédération sénégalaise bu football, mu daal di kon bokk défendre boppam. Waaye boobu ak léegi nag, ñoom itam waa fédération nee na ñu ngi xaar bataaxal bi nga xamante ni dana bawoo ci CAF ñëw ci ñoom ngir ñu xam exactement ndax noonu la demee. Waaye li ci mënti am rek, jàppale ni L'Observateur ñoom itam am nañ seen source ci biir Confédération africaine bu football. Moo tax kon bokk ñu daal di siiwal lu ni mel, jàpp ni que Krépin Diatta dañ ko daal di suspendre quatre matchs, deux matchs yi nga xamante ni du ko football ak yeneen ñaar yi nga xamante ni ab sursis la, ba pare ñu teg ko maanaam sanction financière bu tolloog 10 millions de francs CFA. Barthélémy.
Gannaaw li mu waxoon ci Coupe d'Afrique bi weesu. Ñu wax ci championnat bu football nga xamante ne match yi day dellusiwaat gannaaw pause bi nga xamante ni la ko waraloon mooy manifester yi ci réew mi.
Waaw, ni ki weekend bi boo xoolee amul woon benn jongante bi nga xamante ne amaloon nañ ko, donte sax dañ ko programmé woon. Waaye ci mujjantal jafe-jafe yi nga xamante ne daal ñu ngi ko doon dund ci lu jëm ci wàllum kaaraange taxoon na kon bokk ñu daal di ajandi match yëpp. Ni ki démb nag, Fédération sénégalaise bu football dafa bind ab bataaxal daal di wax ndig bi ñu daal di kon bëgg reprendre compétition yi. Ba tax na ñoom fi mu toll nii ñu ko bëgg a reprendre li nga xam te ne moo di championnat bi ni ki week-end bi ak itam seen jongante jël ci li nga xam ne moo di Coupe de la Ligue. Dañ si daal di déglu Pape Momar Lo, moom mi nga xam te ne vice président la si biir Ligue sénégalaise football professionnel, yore tamit bu mu jokkoo bi. Ñu déglu ko ci at.
Suñu championnat bi, xam nga ñu ngi ko démarré woon octobre, le 28 29 octobre lañ ko démarré woon. Amoon nag yaqin ni war nañ ko terminer la phase aller le 30 janvier. Noonu nag lañ ko doxalee. Ba tax na si biir Coupe d'Afrique bi sax daan nañ football pour mën a terminer championnat phase aller bi ñu waxoon le 30 janvier. Loolu Yàlla def na matal nañ ko ba nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci. Gannaaw 30 janvier nag, li xew ci réew mi yéen ñëpp fekkee ngeen ko, dégg ngeen ko. Loolu moo tax autorité fédération bind këyit bataaxal ne compétition nañ ko arrêté ba am lu leer ci wàllum sécurité bi ci réew mi. Bañ ko xaymaa tamit ci fan yi yëpp, ñu gis ni yëf yaa ngi xaw a am tuuti tuuti dal. Ñu ne ñu bindaat këyit démb ne mën nañ programme suñu championnat. Loolu moo tax ligue professionnelle démb moom aussi contacté ñi nga xam ni mooy autorité police ak gendarmerie pour am garantie ni mën nañ ñoo programme suñu ay match. Mais ñenn ñi si seen xalaat nee nañ ñu nañ suñu championnat bi mën nañ ko reculer waat tuuti. Loolu moo tax ñu le 26 la ñuy redémarrer championnat bi. Mais comme que amoon nañ ay match coupe de la ligue yu desoon, moom la ñuy terminer le dimanche et le lundi, cinq matchs la. Mais championnat bi phase retour bi ñu koy redémarrer à partir du 26 février.
Mi ngi noonu. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaan Ligue des champions, huitième de finale yi. Ni ki tey jii lañ ko fas yéene kon bokk yeggali. Jàpp leen ni ñi nga xam te ne daal ñoom ñoo di waa Bayern Munich, ñoom danañ daal di amal déplacement ci Rome, nar a joué ak ñi nga xam te ne di waa Lazio bu Rome. Beneen jongante bi incha Allah tey jii ci ngoon ba tey 20h, diggante Paris Saint-Germain ak Real Sociedad di waa Espagne. Ni ki dem nag ci ndorteel huitième de finale Ligue des champions, ñi nga xam te ne ñoo di waa Real Madrid ak Manchester City, si déplacement yi ñu doon amal yépp, ñoom ñaar dañoo daal di kon bokk am ndam. Loolu di wane ni daal seen taxawaay ci gile compétition doon na taxawaay gu wóor. Mi ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf.
RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Dañuy wax ci reportage wu bés bi ñu jagleel ko carême bi nga xamante ni tey lañu ko tàmbali. Communauté chrétienne tàmbali seen koor ni ki tey ji, jaaree ko ci mercredi des cendres. Ñu demal leen fële ca Ziguinchor. Foofu nag ay fidèles chrétiens yu bëri demoon nañu jëli seen cendre. Ñu ne nag dañoo bëgg a sukkandiku ci weeru koor gi, delloowaat seen xel ak seen xol ci Yàlla, waaye it dimbalante gi war diggante jaam yi ñu gën ko ñoŋal. Ñu ànd ceeg Lamine Ba.
Communauté chrétienne tàmbali na li nga xam nag moo di weeru koor bi, 40 fan yi nga xam nag dañ koy jagleel mu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Huberta Thérèse Mendy moom ne jamono ji waajal na boppam bu baax a baax ngir amal li nga xam ne moo di weeru koor bi na mu waree.
Ni nit motul, nit dëkk na ci def baakaar, waaye baax na muy fàttaleku ni Yàlla mooy baale te kenn mënut dara ku dul su la Yàlla jàppalewul. Donc weer koor bi ni l'abbé yi ak pape bi ñu ngi ñaan bépp chrétien nga am benn taxawaay nooy dundee ci sa dund, parce que dañuy woor.
Te woor àndul ak def lu.
Jeanne Béatrice Diatta moom it fidèle chrétien la, waaye jàpp na ne li nga xam ne moo di weeru koor dafa di ay jamono yi nga xam ne dañ ci waru jaamu Yàlla bu baax a baax ngir gën koo jege.
Carême dafa nekk période bi nga xamante ne pour catholique yi, période bi nga xamante ne dañ ko jagle jaamu Yàlla, partage ak woor. Mais boo déggee woor, dafa am façon woor, maanaam ci ñun da ngay am accès benn repas par jour. Donc mu nekk tamit période bi nga xamante ne dañuy concentré wu ñaan suñu Borom mu baal ñu suñuy bàkkaar.
Ci carême bi nag, ki di Laurent Mendy moom nag nee na jamono ji waajal na boppam bu baax a baax, fas naa yéene jublu ci li nga xam ne moo di carême bi ni ko diineem bi santaane.
Xam ngeen ni waxtu wi nii Sénégal soxla na ay ñaan, daanaka dañuy traversé ay moments yu difficile. Bu ñu jógee ci prière nag, dañuy wax ci pénitence. Bu ñu waxee pénitence, ñu wax pardon, maanaam baale, jéggalaat. Xam nga fu mu nekk nii soxla nañ ko baalante suñu biir, baalante ci lépp li nga xamante ne jot dafay xew ngir ñu mën a xool jëm kanam. Waaw, dañ ko dund comme nuñ ko yàgg dund.
Carême chrétien bi nag tàmbali na tey ci diiru 40 fan. Fidèle chrétien yi dinañ ci góorgóorlu bu baax a baax ngir gën a jege suñu Borom, waaye li ko weesu fexe ba am taxawaay bu jëm ci wàllu séddale lii nga xam ne nag moo di dëkkuwaay bu rafet ci biir société bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, jërëjëf. Ñu ñaanal ñëpp saint temps de carême te Yàlla nangu ñaan yi ñu ci formulé yëpp, rawatina ngir réew mi ne ci dal. Loolee bokk na ci li ñuy mébét ci carême ren bi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko weddi na négociation yi ñuy wax diggam ak Macky Sall. Journal La Témoin moo ñu ko wax. Nee nañu ginnaaw li Alioune Tine ak Pierre Goudiaby Atepa waxoon, mu di ay diiso yu dox ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, moom nday mbili ji di Ousmane Sonko weddi na ko démb. Dialogue Macky Sall Ousmane Sonko, Point Actu li mu ci gis mooy flou total, maanaam dara leeragu ci. Li leer ba leer te Pape Samba Mboup jàpp ne mooy li wér te wóor, mi ngi koy wax ci xët mu njëkk journal Les Échos. Pape Samba Mboup nee nañu fa ku bëgg Ousmane Sonko na ko ne na dem wuy ji ci dialogue bi, dafa war a dem wuy ji toog ne ñëpp défendre intérêt, lu ko mooy bu ko deful kenn du ko ko defal. Pape Samba Mboup ne waxtaan mënut a ñàkk, ndax Abdoulaye Wade sax ci dialogue ci la jote woon ci pouvoir bi. Dialogue mu di waxtaan, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour mi ngi ci woo ñëpp. Journal L'As di ko dëggal ci xët mu njëkk ak li mu tuddee fado bu Serigne Babacar Sy Mansour. Vox Populi nañu sang bu tedd ba ca Tiwaawoon Serigne Babacar Sy Mansour yëkkati na kàddoom bay woo ñëpp ci waxtaan. Nee na yi xew ci réew mi fan yi moo tax mu yëkkati kàddoom en tant que kilifa diine. Kilifa diine yi ci réew mi mu di les religieux enquête dina kay nee nañu yëkkati nañu seen kàddu bay wax ci li xew ci réew mi. Dégg nañu démb xalifa général des Tidianes muy woote jàmm ak waxtaan. Lu ko jiitu déggoon nañu ko ci xalifa général des Layènes, déggoon ko ci archevêque bu Ndakaaru. Source A bi na ne Macky Sall mi ngi ci état de siège, ne donte ñoo ngi wax waxi médiation, terewul waa Yewwi Askan Wi ak waa Aar Sunu Élection ñoo ngi ci kawam. Ci kaw yéenekaay bi di Source A ñu seen fa waxtaan wu mu xëy def ak Amar Thioune. Amar Thioune candidat la bu bëggoon a bokk ci présidentielle yi te ñu recalé ko, mu mujj dem ànd ji ak Karim Wade. Amar Thioune nee na Karim Wade mi ñu écarté moo yokk joote ji, ndax ak injustice la gu tegewul ci lenn. Te tey ji mennam Karim Wade kot la ñu mën a taxaw kitaabu ne nationalité sénégalaise exclusivement la. Mu ne li ñu wax ci constitution bi ne balay kenn di jiite réew mi day fekk nga doon nationalité sénégalais bu dara raxul, Amar Thioune nee na loolee erreur du ko gën a rëy, ndax Léopold Sédar Senghor mi fi ne woon jiite réew mi nee na fi ba ni mu faatoo ñaari nationalité la yoroon. Abdou Diouf it kazalika. Moom Abdou Diouf moomee sax mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Lise ko nañu ginnaaw déclaration bi mu defoon moom ak Abdoulaye Wade ba àndandoo woon signé ko, Diouf defaat na beneen déclaration démb ba leeral ci yu bari. Nee na ni mu waxe ak ni ñu ko déggee du benn. Beneen bi mooy li mu ne woon du mës a ubbi gémmiñam di wax ci doxinu Sénégal, loolee génn na ci, ndax réew mi moo toll foo xam ne képp ku war a wax boo noppee mu ñaaw. Wax na it ne mennam Conseil constitutionnel rek moo am sañ-sañu mën a jàpp baa muy randal ay élection. Élection présidentielle yi, candidat yi ci kenn ca di Mahammed Boun Abdallah Dionne xëy na séq waxtaan wu yaatu ak wàllu Observateur. Ubbil yéenekaay bi, Boun Abdallah Dionne ma nga fay wax li mu xalaat ci amnistie gi ñuy wax ci réew mi, li mu xalaat ci dialogue bi président Macky Sall bëgg a woote, li mu xalaat ci reporté gi ñu reporté élection yi, tëj gi ñu tëj Ousmane Sonko, ba ci ay relation jamono ji diggam ak Macky Sall. Mahammed Boun Abdallah Dionne nee na jàmmi askan wi di paix sociale amul ak njëkk, lu ko waay jënd rek jar na ko. Li jaruta jëme kaw, Moustapha Diakhaté nee nañu ci Libération mooy taxaw naan ñoo ngi amnistie Ousmane Sonko. Moustapha Diakhaté jiite woon fii jamono groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ni ñu ci yéenekaay bi Ousmane Sonko li ko dugal ci kaso bi yoonu état bu Sénégal nekku ci, problème privé la bu mu am ak Mame Mbaye Niang, am ko ak Adji Sarr. Mu ne nag su Macky Sall bëggee taxaw jël dogal naan mi ngi koy amnistie, na xam ne jël na fital fital boppam ki pandar boppam te kenn xamagul.
Lu ko waral, journal Témoin xëy na ci ak ñun. Ci Sodida fa la xewe, mu di benn chef d'entreprise bu fekk baax ci réewum Cap-Vert. Yéenekaay bi nee nañu moom la ñu fekk mu pandar boppam ci biir salle de bain.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ñu ànd beeg ñun ñu yegg si seen ponk bu mujj xibaar yi di gis-gis manifestation yi ci Sénégal ak conséquences yi mu am ci koom-koomi réew mi moo leen la ñuy waxtaanee. Ñu ngi ci ligne beeg Babacar Ndiaye. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaye maa ngi leen di fay.
Jërëjëf Ndiaye, opérateur économique nga bokk ci patronat bi. Ñu ngi ci ligne bi it ak Abdoulaye Seck. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Barthélémy, di nuyu auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf Seck, yow économiste nga, nekkoon nga fi sax ku doon xelal njiitu réew mi ci wàllum njiitu réew ma woon di Abdoulaye Wade ci wàllum koom. Tàmbaleeg monsieur Ndiaye Babacar mi opérateur économique bokk ci patronat. Monsieur Ndiaye, manifestation yi ci Sénégal, mbir mi tar na lool, metti, jaaxal ñëpp. Du ñàkk ne dégg nga sax commerçant yi ca Mbour, te du ñoom rek. Fii ci Dakar it ñoom bari na luñ ci yàqale. Yow mi opérateur économique, liy xew nii nan nga ko gisee ak it yan conséquence la jur ci seen liggéey?
Waaw, xam nga xew-xew bi moom dafa metti ci képp nga xam ne opérateur économique la, waaye xew-xew bi dafa ñëw fekk fi yeneen. Li mu fi jëkk fekk mooy guerre Ukraine bi. Am na ay conséquences ci suñu économie, kooku ñëpp wax nañ ci. Beneen bi mooy li nga xam ne moom moo xew Moyen-Orient entre Israël ak Hamas. Tax na léegi dañuy contourner ci les mer Rouge bi di wàcc ba Afrique du Sud sogay ak ci suñu réew yi. Loolu itam dafa am beneen conséquence bi nga xam ne daf ko am suñu économie. Loolu nag bu fekkee ne dafa am ba pare, ñun suñu biir ñu amati yeneen problème, ah day metti. Ndax ñun ci suñu biir li nga xam ne moom mooy problème politique nga xam ne dafa déversé wu ci économie bi, loolu dara gënu ko metti, ndax dañuy gis ay magasins yu ñu lakk, gis ni nit ñi dañuy toog léeg-léeg du ñu liggéey, te liggéey moom xel mu dal moo koy def. Ba nga xam ni léegi ñëpp ñi nga xam ne opérateur économique la ñu jaaxle nañu, parce que économie boo koy pratiquer da ngay xam fi nga xam ni fa nga jëm, xam li nga xam ne moom mooy sa ëllëg, si ngay mën investir, si ngay mën taxaw, si ngay mën sax yu si bare si nga koy mën def daal.
Nga kon nag kon daal lii bu dakkul, bu deful ndànk ñu am rupture yenn produits yi ci marché bi.
Ah, loolu moom mënuma ko wax, parce que Sénégal quand même baaxoo nañu di def ay stock de crise. Loolu moom boo ko gisee si wàllu ceeb ak wàllu diwlin nag, bare na li nga xam ne am na ay stock yu fi nekk. Ba nga xam ne mu loolu moom mënuma si avancé wu. Mais je sais que ni daal mu dakk daal moo gën si ñun, gën si économie bi aussi.
D'accord, gën si askan wi yëpp. Jërëjëf monsieur Ndiaye, maa ngi dellu si waat ci yow léegi. Monsieur Seck, ci xayma, xam naa ne dina métti fi mu ne nii ñu xayma am chiffre réel, mais boo xoolee, est-ce que au-delà même de l'économie nationale, parce que ñun tamit ci biir am na ay investisseurs étrangers yu fi ñëw def seen alal, yooyu tamit mën na leen dàq, mën na leen tiitloo, mën na ragalloo ñenn ñi bëgg a ñëw.
Waaw, xam nga Barthélémy, effectivement li maa ngi nuyu monsieur Ndiaye, li mu wax noonu effectivement moom dafa xaw a sax camper situation bi mu dem ci l'aspect commercial plus distribution. Mooy opérateur yi nga xam ne ñoo nekk yenn groupement yi. Mais boo xoolee sur un plan international, maanaam ci wàllu, parce que Sénégal dafa nekk pays boo xam ni ci wàllu international dafay jëflante ak yeneen réew yi. Di am lu muy soxla di ko fa wuti, di wuti ay financement, di wuti ay partenaires. Ay investisseurs di ñëw di ñu jàppale.
En tout cas OMS teg nañu bët fi mu ne nii.
Voilà, donc boo gisee ni mu doxee ak réaction yi am au niveau international, moo lay won ni problème bi nekkul rek problème boo xam dafa yem au niveau national nii rek ci suñu biir. Parce que li muy indi, li muy jur mooy investisseurs yi ngay wax fii Sénégal, am na ñoo xam ne dañ fay installé te dëkkuñu fi, duñu ay nationaux, duñu ay sénégalais, mais am nañ seen i investissement installé fi, def seen investissement yu lourd, ñenn ñi jël seen alal lebal ko réew mi. Donc bu fekkee ni réew moom liggéey amu fi, coow moo fi am ak yuuxu ak yàq ak lakk ak instabilité bu dolli ko ci moom situation bi mu peindre sànq, muy crise bi li nga xam ni moo fi amoon, nga xam ni économie bi dafa commencé woon nekk ci li ñuy wax reprise di soor a jugaat, ndax li ko daloon effectivement muy crise u Ukraine bi, muy Covid bi, Mu yeneen situation yi fi jaar yi ak guerre bi, comme il l'a dit, yooyu yëpp dafa indi woon ay difficulté ba nga xam ni fañ xayma woon suñu économie, natt ko fa ni danañu am ay taux de croissance yoo xam ne ay deux chiffres la, egguñu fa. Bi ñu xoolee ba décembre bii, ñu ngi nekk ay taux de croissance de 4 %. Encore inflation bi nga xam ne mooy yor, mooy wone qualité dund bi, métti dund bi ak jafe-jafe yi, nekk ba 6 %. Donc yooyu ay difficulté la yu wane ni effectivement économie sonnoon na, rudoyé wu na, maanaam tànc nañ ko tànc goo xam ne ci situation yi moo ko créé. Léegi nag boo ci xoolee rek depuis mars ba léegi ñuy am ay crises récurrentes yoo xam ne dañ dem ay 2, 15 jours, 6 mois, une semaine, nangam nangam, chaque 3 mois ñu am crise. Loolu effectivement bokk na ci li gën a metti économie, li ko gën a indi ay jafe-jafe. Te ñun ñu ngi toll am ay besoins yoo xam ni d'investissement, de déficit budgétaire yu toll ci ay junni milliards yu teg 248 yoo xam dañ ko war a wuti. Donc ñi ñuy lebal nag, kuy leble da ngay wut fu dal. Kuy investir fu dal ngay wut, foo xam ni wóor na nit ñi ña ngay liggéey ba nga mën a am rentabilité ak productivité. Léegi loolu bu amul nag, mooy premier critère pour investisseur. Bu amul critère, ñi nga xam ne jotu ñoo ñëw moom dañuy téye seen bopp, te ñoom daray risque bëgguñu koo jël, dañuy téye seen bopp, loo leen mën a wax duñ ñëw. Ñi nga xam ne rek say partenaire lañ bu yàgg nga mën a naxanteeg ñoom, bu ñuy ñëw it lépp lu ñu daan laaj benn dañ koy tripler, ñett lañ lay fayeeku pour jox la ko. Donc nga gis ni coût bi dafay jafe-jafe ba nga xam ni dafay amaat impact ci yow, nan ngay def ba fay ko li ngay produire. Donc même su fekkee am nañ ay perspective pétrole ak gaz, perspective yooyu bu fekkul dal am, bu fekkul nit ñi nekk ci liggéey, lépp luñ ci foogoon wala ñu yaakaaroon ko ci duñ ci am ñett ci, maanaam boo ko xaajee trois fois duñ ko mën a am. Donc mu wóor na ni kon lañ koy am am benn jeexital ci suñu marché économique. Kon économie bi fi mu toll nii, boo gisee commencement bi nii déjà dañoo commencé rek semaine bii nga dégg ñaan bourse de Londres, boru Sénégal taux d'intérêt yokku na de 4,7 %. Boru Sénégal à l'horizon 2037 mooy kenn nanguwut a jël sa alal di ko def pour ay 10 ans, 15 ans, 20 ans, wala boog dana la yokkal yokk bi fi mu génn. Sous régional, sous région bi ñu nekk muy UEMOA bi, dañoo commencé lundi, mardi nga dégg ñu ne semaine bi, samedi, dimanche nga dégg ñu ne semaine bi compartiment boursier dañoo commencé par des pertes. Mën naa am du impact au Sénégal directement, mais commencé nañ ci am ay ressenti yu ñu ci am à partir de cette milieu de semaine là, buy wane ni Sénégal économie bi fi mu ci toll ci mois de sous région bi moo ko ay Côte d'Ivoire, dëkk yu mel ni ñoom, heure bu ñu amee problème mu am ressenti ci nan la ñuy fexee ak koom-koom bi ak nan lañ ko dajale, nan lay doxee ci zone bi ñu bokk. Kon nag moom leer na ni parce que am na ñoo xam ni peut-être am nañ ay possibilités. Boo bëggee ñëwaat ci investisseurs internes yi, locaux yi, am na ñoo xam ne am na ay possibilités bañ a ñëw, am ñu mën a délocaliser bu.
Mais même les investisseurs locaux sax, ñoom ils ne sont pas épargnés.
Non, seen difficulté mooy ñoom ñoo gën a métti. Xam nga lu tax? Ñoom mënuñu, par exemple bu crise bi continué woon maar dem si, ñoom mënuñoo délocaliser parce que ñu nekk fii ci réew mi mënuñoo, amuñu possibilité pour délocaliser rapidement, yóbbu fu leen neex seen activité pour sauver seen outil. Donc li ñuy attaqué fii, li ñuy attaqué, li ñuy taal, li ñuy yàq ak internet bi ñuy coupé ba kenn du liggéey, nga xam ne secteur boobu rek boo ko xoolee dégg nga ñoom ñu wax ay quinzaine de milliards de pertes ci 3 fan yi. Boo ko xoolee pour chaque secteur day nekk ay milliards yoo xam ni day xaw a jege quart budget bi wala tiers budget Sénégal. Parce que loolu tam yàq mënu ko ëpp, te alal yi ñuy yàq fii ñooñu ñoo ko moom. Ñooñu ñoo ko moom ak état bi kese, kenn raxu leen, ñoo fi investir, ñoo ko fi bàyyi, mooy boutique yi, mooy magasin, mooy installation yi, mooy lépp, mooy transport, benn secteur demul. Li ci def état ko moom, état moo ko moom, mooy askan wi ko moom. Bu ñu ko yàqee ñoo koy fayaat suñu intérêt, suñu impôt. Donc loolu yëpp nag métti na métti boo xam te ni économie Sénégal attanut loolu. Bu ñu waxantee dëgg. Fi ñu toll nii ci reprise attanuñu loolu, même si ñu ngi wax ay perspectives, mais perspective pétrole ak gaz bu fekkul condition macroéconomique préalable yi nga xam moom la war a doxe ko. Bu ñëwee du faj dara.
Lépp dafa lalu ci stabilité réew mi.
Te itam condition yi ñu koy exploité du ko maye, te dañu moytu également, Yàlla mu Yàlla musal ci li ñuy wax malédiction pétrole ak gaz. Kon war nañoo delloo suñu xel. War nañoo delloo suñu xel, xam ne suñu économie fi mu toll nii am na leneen lu mu laaj lu dul lii.
Lu dul lii.
Acteurs yëpp nag ñoom ñëpp la concerné.
D'accord.
Parce que c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu.
Qui est en jeu. Merci beaucoup, monsieur Seck. Maa ngi dellu si waat ci yow léegi. Monsieur Ndiaye, yéen ñi opérateur économique, ngeen di employé ay nit, wax nga ko léegi, ay nit ñi ñuy yàqale, après ñuy dem chômage. Fi mu ne nii ñu ci bëri ci ñoom, entreprise yu bëri dañuy nekk di soox fi mu ne nii, li ko dalee ca 2021 ba léegi, ca manifestation yu njëkk ya. Yéen ngeen di opérateur économique, est-ce que yéen a ngi waxtaan seen biir, xool face à la situation là, nan ngeen di def yéen?
Waaw, waxtaan suñu biir moom ñoo ngi si, moo waral ñu génnandoo ñëpp ku si nekk di dénoncer situation bi. Li nga xam ni aussi moom la ñuy ci la war def mooy seet ñi nga xam ne nan la ñuy toogee waxtaan ak politique yi, parce que loolu mënul ñàkk, parce que dialogue yi ñuy def yamale ko ci politique yi rek du tax ñu mën màndaxe, mën Mën natt conséquences yi nga xam ne moom moo am sur le plan économique. Parce que léegi monsieur Seck wax na ko déjà, le risque pays actuellement tax na ba nga xam ni lépp li nga xam ni day jóge bitim réew di dugg fii day yokku. Te loolu bu yokkoo day dem ci population bi, te opérateur économique yi ci population bi la ñu bokk. Donc waxtaan moom mënul ñàkk. Il faut que ñu toog waxtaan, seet nan la ñuy dakkalee lii. Lii moom bu dakkulee moom xuus na ci lu bare, moom wax na ci lu bare moom monsieur Seck. Mais bu fekkee ne dakkul, conséquences yi dafa nar metti ci réew mi, parce que économie lu ko laal rek, lu ko laal rek laal population bi.
Absolument.
Te malheureusement politique yi ñoom ñooy déterminer situation bi. Moo tax politique yi war ñu dimbale, war génn ci guerre bi nga xam ne moom la ñu nekkee, ñu dellu suñu réew stable, parce que bu stable, wax nañ ko léegi, conséquences yi dafa bare.
Dafa bare.
Mënuñu fi toog di ko énumérer, mais conséquences yi bare na. Te ñaan Yàlla aussi conséquences yooyu bañ dal suñu kaw, parce que réew yi nga xam ne yëpp ñoo ngi ci genre problème yi, ah, metti na ci population yi.
D'accord, jërëjëf Babacar Ndiaye, opérateur économique bokk ci patronat. Monsieur Seck, ma jeexal ak yow. Yaa ngi koy xaw nga ko junj léegi sa wax, maanaam daal dette intérieure ak extérieure. Est-ce que lii nii xew nii mën na am conséquence ci dette yooyu? Forcément sax dana am, mais est-ce que dana diis?
Waaw, xam nga fu mu jaar diis, xam nga bu dee surtout dette extérieure bi. Dette extérieure bi loo mën amee moom fi mu toll nii, pour l'instant mën na bañ a ko am conséquence directement ci dette extérieure bi, parce que maturité yi, peut-être li ñuy wax maturité yi eggu ci. Donc mais dana tax mën na ralentir, parce que boo amul sa liggéeyoo, amoo capacité de remboursement. Donc loolu c'est évident. Mais dette intérieure bi par exemple, ñi nga xam ne ñooy investisseurs locaux yi nekk fii, ñu ameel leen, état ameel leen, ñuy liggéey ci loolu, ñooñu ñu ci bari bu ñu demee fayit, état moo leen di yóbbu fayit. Parce que bu état amee ay arriérés de salaire, ñoom ay arriérés de paiement, parce que état am na ay difficultés, am na yeneen engagement, am na yu yàqu, am na loo xam ne feneen lu mu leen war a jox mën na ko jël ni yàq nañu ay école, yàq nañu ay hôpital, def nañ lii, soxla nañ fii lii, tali bii fay yàqu na. Donc yooyu urgence la, mënuñu ko bañ a def, ñu def ay mesures d'urgence, jël ay xaalis def ko feneen. Donc loolu day tax moom choix yooyu moom day tax ñoom seen paiement ñu différé ko. Te ñoom soo différé seen paiement, ñoom dañoo am ay bor ci banques yi ak yeneen institution de finance yi. Donc ñoom bu ñu amee bor, ñooñu dañ leen di topp, ñoom it ay intérêt, ay sur intérêt yoo xam ne day nekkaat ci seen kaw, ba loolu mën na indi ci ñoom ay difficultés yu xam képoon. Ensuite actuellement bu situation bu continué nekk nii, kenn du jaay, kenn du jënd. Li ñu jëndoon yor ko ci ay marchandises périssables day yàqu. Leneen lu ñu bëgg, ku mu fekkoon nga def say commande feneen à l'extérieur, mën na indi ay problème. Contournement yi, yeneen paiement yi, yeneen dédouanement yi, te li ñu lay yàqal ci alal mun loo xam nu mu toll. Donc kenn du jël risque exposé say bagage wala nga jël say marchandises génne ko ci situation de crise, te kon boo ko deful yu ci bari mën naa yàqu, wala peut-être ba nga ko waroon jaay mën na weer. Yooyu yëpp dafay indi ay difficulté ba nga xam ni acteurs économiques dañuy sonn trop, te fu ñu sonne après ci population bi dong lay wàcc. Population nag bu ñu sonnee woon seen bopp, gis nañ ko fi ba tàyyi. Kon nañu jiital suñu xel, xam ni kenn ku nekk am nga rôle boo war a jouer ci stabilité économique du Sénégal ak stabilité politique bi, parce que lépp moo ànd nekk benn. Nit ñi nañ dépasser les intérêts personnels, xool l'intérêt général des populations, ñu dox ci te respecter institutions yi.
D'accord, jërëjëf Abdoulaye Seck, économiste, bokkoon nga ci ñi doon xelal njiitu réew ma woon Abdoulaye Wade ci wàllum koom-koom. Gërëm it Babacar Ndiaye, ngeen baal ma, opérateur économique bokk ci patronat bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, gërëm leen, sant leen ci ànd beeg ñun. Xibaar yi la woon, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Maysa Mbaye ci machine bi, ànd ceeg Aliou Ba, Alaaji Ndiogu Diène ci réalisation bi, chef d'édition Awa Mbaye, Mama Soukan. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamualeykum wa rahmatullah, wéy ndeen de ànd ak ñun.
Du nouveau Sénégal, DSL vous présente la grande marque Tekakila, une large gamme d'appareils électroménagers pour faciliter le quotidien de vos foyers, mais aussi des